Ndeysaan, Gandia Fama ngi noonu, borom Bententi. Cey Gandia, cey Gandia Fama. Ndeysaan, borom Bententi ngi noonu. Chettt, mu ngi nekk ne ak kan ki nga xamante ne Moussa mooy Moussa Dioum. Tey ñu ñëw ko jël ko interview fii nga xamante ne mooy fii ci Parcelles.
Ñu bari nag xam naa xamuñu ko woon ne muy fi, mais 2019 ba léegi muy fi. Mais lii muy def ci bëre simple bi, ñun dañoo bëgg mu def ko ci bëre dóor. Li mu def ci bëre simple, dañoo bëgg mu def ko ci bëre dóor, ndax am na capacité, bëgg na ko, mu ngi ciy liggéey, te vraiment ku neex a liggéeyal, parce que nit xam nga tey jii nii dafa am yoo xam ne Yàlla moo la koy may, muy doom, Yàlla da ko may doom. Am na ñoo xamante ne nii duñ leen bëgg a def loolu dara, mais bu ñu def ko sax problème lay doon. Mais moom Yàlla da ko dimbali, moom facilité. Luñ ko def loo ne ko lii, balaa ngay teggi rek fekk pare na. Xam kooku dina neex a liggéey. Ñu jëm ci bés boo xamante ne nii ñun dañ koo soxla. Waxuma la moom de, mais ñun ñoo ko soxla. Waaw, parce que tamit même bu dul dara, Gandia mbër la moo xamante ne nii àdduna bi yëpp dañ koy xaar. Te àdduna bi moom làmb da koo soxla. Loolu moo tax combat bi ñun tamit vraiment soxla nañ ko, ñu ci liggéey liggéey yu doy waar. Di ko ñaanal Yàlla ko Yàlla suñu borom may ko ndam lu sedd guy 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 guy. Te gëm naa ne am naa yaakaar ne dina am ndam. Bu fekkee liggéey rek mooy may ndam, parce que liggéey na lu tax Yàlla may ko. Woo nag waa dëkkam, ñu muy wax waa Biddanteeg Njoolaay ak Soose yi. Waa Biddanti.
Biddanti.
Man du ma ne Biddanti, Biddanti laay wax. Biddanti Njumbaako.
Njumbaato.
Ndeysaan, nit ku kii la, nit ku baax la. Nit ku baax la, moom booy fi nekk yëpp. Gis nga fii bi nga ñëwee, gis nga ni ñuy dundee, dañuy mel ni famille. Soo ñëwee ku nekk da ngay xool ni kii sama mag la, nga topp ci ginnaaw. Ñun ñëpp joxante ci ñuy liggéey nag ak xol bu rafet. Lu ñu am rek bu mérité nañ ko. Moom nag phénomène la ci làmb, ndax jamono jële ak la ko Yàlla def. Te moom dafa xew ci jamono fi ñu toll nii. Yéen a ko waxal seen bopp, drapeau chef de l'État, CEDEAO yëpp. Pourtant pas drapeau chef de l'État CEDEAO fii dafa liggéey liggéey bu metti, dafa liggéey liggéey boo xamante ne ni mu ngi doon pare pour bëre combat arène, parce que li muy wax man maa koy firnde. Jox nañ ko fi six adversaires yoo xam ne ñëpp dañoo dellu avance, mais kii moom mujj jël ko. Man nag li ma ko wax mooy kii dem ba jël am na fu mu ko teg. Loo doon def ci combat benn bii na nga ko def fukk. Kenn du la jàngal bëri, am na yu bëri kenn du la ko wax, mais na nga ci gën a góorgóorlu, ndax xam nga combat bi li mu la mën a am, parce que làmb moo koy xaar. Te bu dimanche ngeen di xam ne làmb moo koy xaar.
Ndax am na yeneen lu mu war a loo xamante ne nii war na ko indi ci làmb du lu ñuy dévoiler fii, dañuy bàyyi ba dimanche incha Allah. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla suñu borom may ndam seen buy booy yi nekk ci écurie bi, ñu ci am combat Yàlla may leen ndam, ñi ci amul combat Yàlla may leen combat. Vraiment kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw fii, di félicité waat bu baax baax a baax a baax Lions yi, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ndax def nañ lu rëy, lu def lu rëy am lu rëy nag, ndax dañoo seetal xolu Sénégal yëpp. Vraiment ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal équipe bi yëpp ñu su gën a suudewu, ñu gën a góorgóorlu, bañ a dugal seen génn seen biir. Li ci des Yàlla na ko Yàlla moom.
Yow Moussa, xam nga règlement yu bees yi nga xam ne CNG?
Non, règlement yi, da ngaa xam règlement yi?
Waaw, dama lay laaj ndax xam nga règlement yu bees yi.
Moo tax man laaj la nag, da ngaa xam règlement?
Xam naa règlement yi kay.
Léegi règlement yi dañu ko wax ñu dégg.
Ah, kenn gis ngeen coow li fi amoon, trois bouteilles yi dañ ne làmb muy mbër mu mag bi ak muy mbër bu ndaw yëpp moom lay dugal.
Trois bouteilles kese kese?
Trois bouteilles te 5 minutes ngay def ci digg.
Trois bouteilles ngay def ci biir géew bi.
Bu dee Bombardier ak Balla Ci biir géew bi di yore trois bouteilles.
Ci biir géew bi laa. Mais xanaa xamoo, soxna si, dañuy waxtaan wax dëgg ci la, mais xanaa xamoo sarmu làmb yu bëri dañ koo dindi ci làmb. Bu dëgg dee dëgg, ñun dañuy ñëw ci làmb sax xat, dañuy waxtaan wax dëgg ci la. Làmb dafa am yoo xamante ne nii moom la baaxoo. Da ngay ñëw sotteeku butéel, ñëw jël njaq def soow, sotteeku ay gàllaaj, daw ngi yaa mbër mi ngeen daje su wax la waxante ñi yuux, xam nga kontaan ngeen kañante bu ma la jàppee kii nii. Mais da ngay ñëw ñu yóbbu la noor, yóbbu kii sit, jël barrière technique, kenn du kii, kenn du kii. Gis nga mbëri du ñu ay dof, dofuñu jënd jàpp leen, mën nañoo régler seen bopp te kenn du leen régler. Affaire bi du xuloo, du xeex, du reyante. Li ngeen di xuloo di ko xeex di ko reyante, da ngeen koy def ci biir géew. Mais dafa am yoo xamante ne nii yi ñuy bind ci làmb yu bëri ay sabar, ay kontel la kii kii. Làmb mbër mi dañ ko war a tëggal ba nopp bi di muy sentir rek dafa mel ni da koy am lu koy jam. Loolu dafa bokk ci làmb. Dafa am ñoo xamante ne nii seen deret dafa am lu koy yëngal, te boo duggee ci làmb da ngay xool yenn mbëri, boo leen rombee fii da nga naan kii du dara, mais bu duggee ci làmb, bu ko géwél di tëggalee ba mu sotteeku gàllaaj ba daw, dootoo ko ñeme. Yow mi di journaliste tey jii nii, loolu yëpp buñ ko génnee ci sarmu làmb, may wax ñu ne ay ñaari butéel ak benn butéel.
Mais bi ñu demee Gris Bordeaux mi nga xam
Trois butéel, xoola butéel bu mag bi ñu doon wax, dañ koo mujjoon a génnee ci làmb, te loolu du yoon. Dafa am yoo xamante ni waruñu ko génnee ci làmb.
Cinq.
Ay sekkeek ay léeg lii, lan la leen butéel boobu am, lan la leen butéel boobu yàqal?
Mais dama ne bi ñu ngi demee cinq lutteur en activité muy président Gris Bordeaux, gisoon nañu ko fa amateur ak ki nga xam ne mooy ménage, waaye CNG defaraat na règlement bi ba ne arrêté waat na li nga xam ne mooy trois bouteilles.
Non, dafa war a li mu war a arrêté dafa Dafa war a li mu war a arrêté dafa war a bëri.
Def nañ ko 10 bouteilles.
Même gis nga sortie délibéré yi tey jii nii, tey mënoo di bëre Gandia Fama mënul di bëre Obali. Obali nekk 135 kilos, 140 kilos, Gandia Fama nekk 100 kilos, ñëw du fexe mu jóg fi mu taxaw. Fi mu taxaw bu ko fa bëggee fekk daan ko day difficile ci moom. Il faut mu koy déplacer di ko wër-wërloo ba Obali jóg mu mën ko mën a daan. Yooyu yëpp, mais da ngay ñëw ñu dàq la, mu puus la nga génn, ñu avertir la, mu puus la nga génn, ñu avertir la.
Mais loolu CNG dindi na ko.
Nga am cinq avertissement.
Lamb ji jeex.
Ñu jeex. Léegi nag nit ñi di kaas, bu ñu kaasee ñu naan bëri ñoo bëriwul.
Léegi CNG dindi na fi loolu.
Loolu
Da ngay bëre am cinq avertissement, nga continuer ba 10 minutes ba 45 minutes yu mat.
Mais Mais loolu moom moo nekk yoon, parce que tey jii nii am na làmb yu bëri.
ñu doog a tas lamb.
Tey jii nii gis nga am na làmb yoo xamante ne nii dafa waroon jeex. Gis nga Tapha Tine ak Boy Niang, fi ñu tàngee, fi Tapha Tine boobu tàngee, fi mu tàngee fa la arbitre bi comme kii combat.
Dafa waroon Yow daa mel na ngaa far. Est-ce que
Man Tapha Tine, man lan Tapha Tine waaw lan ñoom ñii sax xam na man Tapha Tine sama Ma ne moom laa faral, moom laa faral, moom laa ñaanal mu Yàlla may ko ndam.
Man xam naa ne doomu Réfane.
Moom loolu nëbbu ma ko, laaxu ma ko, wax naa ko ci kii yëpp. Law be borom mbaam lay faral, te kuy wàllu yaan sa dëkk daa tëgg, waaye tey nag sama dëkk daa tëgg, Gandia Fama daa tëgg, moom laay faral. Te tamit ñu gën a respecté waat làmb, parce que làmb mën na lu nekk, làmb mën na lu nekk. Tey jii nii ñun ñi ñëpp, amul sàmb amul dembal, làmb ku ne làmb teralul la rek wax nga lu la neex, parce que man fu ma demul presque mën naa ni ñaari dëkk laa demul ci dëkk àdduna bi fii nii ci kii yëpp, fu ma demul daal bari, te loolu lépp làmb moo ma ko may. Dañ lay xam Gandia Fama fii laaj ko ndax amul ay nit yu nekk ay Europe fu nekk ñu lay may profité di nuyu sama xarit Malick Lay ak soxnaam Oumy Coulibaly. Ñooñu ñu ngi Espagne, mais ñëw nañ, ñu ngi instant bi sax ñu ngi fi, mais ñooñu ñooy sama lépp. Di wax tamit autorité yi nañ jàppale kii, parce que kii buy génn di dem, ñay jóge Ñooy jógee Bettenty, waxuma la Bettenty, mais Ziguinchor, Njabaato ba pare. Imagine mu war a jël ñooñu, toggal leen añ, yo jox leen ay kaar, jël ay propre moyen, jëndal leen ay billets. Day metti ci moom, ci xale bu ndaw. Lu nekk la day jéem, lu ne da koy def, day sacrifié wu.
Eh, kii am na xaalis.
Kii amul dara car masha Allah, bàyyi jàmm.
Am na Am na xaalis.
Kii xale la, juddoogul. Kii ci caatu Parcelle mbooloo yi la bokk.
Am na xaalis.
Mais dama bëgg tamit autorités yi ñu teg ko loxo. Autorités yi nekk Parcelle ak Merci Go Faye, borom réaction.
Ku mel ni Go Faye. Borom réaction.
Boo moom ndeysaan nit ku baax la. Nit kuy jàppale jeunesse bi. Incha Allahu rabbi, même man sax dinaa ko woo, expliquer ko ak mef ñu teg booy Waaw, parce que tamit mu ngi jàppale Te kii day jàppale Obali.
Mu jënd billet yëpp. Borom baax la.
Waaw, du ngeen woo Zëm Kan?
Zëm kan, waaw, Zëm kan moom ci biir.
Ci biir la bokk.
Zëm buñ ko woowee dina ñëw, bu buñ ko woowul dina ñëw. Mais ñooñu noonu muy wax, ñoom mef ak ñoom kii dañoo nekk ñoo xamante ne dañoo dëkk Xam nga maire bu bees bi.
Mais maire bu bees bi na ñëw. Ñëwal marqué sa empreinte ci xale.
Kan moo Te Ahmed Aïdara, ñun suñu kii fee la ñu xaw a yóbbu.
Géejawaay.
Unité 6. Ahmed Aïdara dafa war a jàpp.
Ahmed Aïdara, jàppal ci combat bi.
Jàppal ci combat.
Le nouveau maire.
Waaw Seeti wuñ ko, mais suñu amee kii possibilité, même moom bu demul, man ak kii Pablo dinañ fexe contact pour mën a dem ci ñoom, ñu mun ñu jàppale, parce que kii dañ ko war a jàppale, parce que buñ ko jàppale dina metti.
Seeti ngeen ko?
Xam nga, te boo nekkee jàmbaar, am na yoo xamante ne nii doo ko mën a wax. Jàmbaar day wér, dégg nga ma. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, Yàlla defal leen jàmm ju bari.
Waaw, le retour de Moussa Dioum.
Kañ lañ koy xaar?
Ñun man moom.
Mais Moussa Dioum, am na ñoo xam ne neen da ngaa bàyyi lamb.
Waaw, buñ ko waxee ñoom la. Ba may dugg ci làmb tàgguwuma leen. Très bonne question, tontu bu leer. Yaa may dégg, yaa may dégg, parce que du ci man li ma lay wax, am na ay adversaires.
Fii laa ne la bëreel ak assurance, nga ne doo bëreel.
Assurance bu Mbuur bu bëggee bëre, dafa war a bëre ak Obali.
Obali man.
Obali mi Pakala bu bëggee bëre, na dem bëre ak Obali.
Foo teg loolu?
Parce que ñoom ñoo tolloo.
Le retour de Moussa, Ami Collé, bàyyi ko mu ñëw la ci le retour de Moussa Dioum.
Le retour de Moussa Dioum, loolu du man, mais maanaam Parcelle mbooloo lay doon ak Parcelle ak àdduna.
Eh, Gaston Mbengue sama xarit bi.
Gaston, yaa ngi soqi gars yi, soqi ma, jox ma benn kii.
Gaston Mbengue sama xarit bi. Dama joxal Moussa Dioum Pakala bu Mbuur.
Jox ma ci gars yi kenn Bu ma jox pak bëréew ma ak Pakala de, nga dem bëri jeeg ñoom boobaleeg ñooñu, ñu bëri seen biir. Man bëréew ma ak ñooñu. Man danga may jox ku xew sa soxna si lëg loo ko bañ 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 war nga ko mën a def, même bu dul dara marqué naa sama empreinte ci làmb.
Def nga lu ne ci
Te tey jii nag bu ma demee bay dugg tey jii ne xale yi ma àndal samay nawle lañ, bu ma demee bay jël combat, dinaa jël koo xamante ni dañu naan c'est bien, kii nga war a jël. Làmb dafa rafle ay mbër ba nga dégg dëgg.
Ah.
Ah, mais waxtaan wa yow, làmb ambiance, bëri xeex ak yenn action yi da nga koo gisati ci làmb. Yow man sama
Xeex keroog ba muy bëree, keroog ba muy bëree ki nga xam ne mooy Khadim Ndiaye.
Non, est-ce que booy kii yow sama ji na la tudd?
Khadim Ndiaye
Ki ngay bëre la di dama na la tudd kan nag?
Bébé Daaru.
Bébé Daaru moom xanaa xamul ne nag Moussa Dioum rek waaw muy nekk fii di wax ne day xeex ak yow, na moytu de, na moytu nga fee gaaf de.
Mais sa waajib day doo ko dem bëre dóor.
Kii ma ne la loolu du problème, loolu petit problème la, dina ko régler, xam na li koy xaar, doful dina jàpp. Maa ngi jégalu ñëpp, di siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yéen vraiment kontaan nañ ci yéen, liggéey bi ngeen def rafet na trop, ndax yéen yéenay defar promotion bi, ndax tey jii nii site yi day tax ñu xam mbër yi li ñuy dund ak li ñuy nekk ak kii ak yooyu yëpp, te loolu promotion te promotion du doy, bu doon doy Youssou Ndour bàyyi woon. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci loolu, di leen ñaanal jàmm ak salaam.
Ci mbar magique.
Tibbal ma ci.
Tibbal ma si jàll mus jinax di ko yër.
Ay Moussa Dioum wax ji rafet na, kàddu gi rafet na.
Bu ko yëree du ko
Gànja looy Waaye moom gànja mu tàggatoo.
Dama lay bàyyi. Waaw, gànja mu tàggatoo rek.
Xaw naa leen a rey.
Waaw, du nuyu ñëpp rek, di bëggee ñëpp comme ni ma ko tàmbalee. Waaw, di woo sama grand bi baax Alaaji Max Mané, diwaan bu mag bi ma koy bëggee bu baax, di nuyu monsieur le maire Pape Cheikh Dia, ñu jàpp na ci combat bi.
Ah.
CEDEAO bi, ginnaaw Yàlla, boo gisee mbooloo bi bari foofu, ginnaaw Yàlla moom.
Mais CEDEAO bi leen ministre bi doon joxoon na
Ami Collé, bàyyil kii mu tàggatoo waaye
Kii mu dem waaye bu ko wax loolu.
Digoon na la ay millions.
Waaw, ma ñëw foofu sax, ma ñëw foofu ndax président bi ni muy recevoir kii nu mu Joueurs yi noonu la ñu war a recevoir ñun mbër yi, parce que ñun joueurs yi dañoo dem représenté drapeau couleur Sénégal lañ doon te ñun mbër yi tamit couleur Sénégal lañ doon xeexal.
Demal ba sot. Obali, demal kii
Pourquoi pas mu bañ a muy recevoir joueurs yi di recevoir mbër yi, te ñun ñëpp ay nit lañ. Xam nga, damaa bëgg ñu gëstuwaat, xoolaat li ñuy def quoi, ñu xool ci mbër yi tamit. Xam nga,